Bisimilah, bisimilah. Boobu baax na, baax na, baax na. Boobu baax na, baax na. Bisimilah. Boobu rek baax na, waaw. Waaw, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الغفلة والجهل والعصيان، وأغراهم بطلب الثواب والمرضاة والغفران. ثم الصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والحرمان، حتى سلك بنا محيا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران، وعلى آله وصحبه فرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi fi teew te ñooy bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci bis bu tedd, ci kër bu tedd, ci jëmm ju tedd. Siyaare bi nag, noo ngi ciy jiital ki nga xam ne moom la Yàlla dogal tey muy kilifa kër gi di Sëñ Modou Ka, muy Alxaaji Momadou Lumbel Ka, ak rakkam yi topp ci moom, ak doomam yi topp ci ñoom, ak sët yi, muy sët yu góor yi ak yu jigéen yi, doom yu góor yi ak yu jigéen yi, ak taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen yi, ak bokk yu góor yi ak bokk yu jigéen yi. Waaye nuyoo boobu nag, bi ma ko nuyoo sëñ Modou Lumbel ak siyaare bi, maa ngi ko teg ci loxoom, mu jotal nu ko loxo ci, tegal nu ko ci loxol say xusuyooxi sëriñam sëriñ si ci jamono jii nu nekk, di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke, mi nga xam ne moo toog ci buntu kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi, gannaaw moom toogee ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke moom Xaadimu Rasuul. Ñu do ko ñaanal bu baax Mbacke, li mu yéene liggéeyal maamam ci toolu diine lislaam, mu def ko ba mu àgg na mu ko bëggee, te lépp mu ànd ko moom. Di siyaare mboolem njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwuñ kenn. Waaye nag di siyaare njabootu Serigne Moussa Ka, jàmbaar ji tedd jooju nga xam ne sunu jekkee fii tey moo waral sunu jataay. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ñaan sunu borom dolli ko ay leer fa mu nekk ci jannatu naim, ak taaw mu tedd ba sëñ Madou Kabir Ka ak Serigne Saliou Ka ak mboolem njabootam gi gépp te ku jiitu bar sax, yal na Yàlla dolli seeni leer ak mboolem mbokk yi yëpp. Di siyaare mboolem njaboot gi nga xaye ñoo fi nekk, ni ma ko waxee, muy doom yi ak sët yi ak taalibe yi ak bokk yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Abdou Mbacke Ndaw, ñu ngi lay siyaare bu baax, di ñaan suñu borom doole dëgëral sa taxawaay ci barkeb samaam ju tedd ja, sëñ Abdoulaye Mbacke moom Serigne Touba. Noo ngi siyaare sët yi Serigne Moussa Ka yi ci seen taxawaay bu rëy bu rafet bi nga xam ne jar na ko te mat na ko, ndax ko am maam ju mel ne Serigne Moussa Ka war na laa jaral lépp ci saayir ak ci baatin. Kon nu fas yéene waxtaane tuuti ci Serigne Moussa Ka. Fas nañu yéene nag li ñu fiy wax mu gudd mu gàtt, dara du ci génn Serigne Moussa Ka, xanaa digganteem ak Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi. Kon nu fas yéene waxtaan ci ku baax, ku tedd, ku rafet jikko, muy Serigne Moussa Ka. Gannaaw ba juddu ba rafetee ba àgg ci loolu, ku yaatu, ku laa biir, ku bari kersa, ku mën a muñ, Serigne Moussa Ka.
Ana ki yor rajo yi na ñëw.
Kon nu fas yéene waxtaan ci ku baax, ku tedd, ku rafet jikko. Gannaaw bu juddu ba rafetee ba àgg ci lool, ku yaatu, ku daa biir, ku bari kersa, ku mën a muñ, Serigne Moussa Ka. Ku bari teggiin, ku tabe lool, ku daa joxe aw ñam, ku daa digle lu baax, di tere safaan ba. Serigne Moussa Ka gor su gore sax, jaamam Yàlla bu nangu baa jaamu Yàlla, dëkk julli, dëkk jàng alxuraan, dëkk jàng xasaay di Sëriñ Bamba yi, bëggoon lool Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sax te sunnaam ya, waaye bëgg lool Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam yi, di ko liggéeyal ci guddi yi ak ci bëccëg yi, jox ko lépp. Sunu Borom dafa wax ci téeréem bu tedd ba ne: inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamina suriyatan bahluha min bahlin wallahu samiun alim. Sunu Borom nee na maa tànn sunu maam Aadama, tànn yonent Yàlla Noo. Maa tànn sunu maam Aadama, doon na yonent Yàlla Noo, tànn ñooñ Ibrahima ci saw kaw seeni mbindeef ci jamono, suriyatan baxluha min baxlin, ñenn ña ñi nga bàyyi ko ci ñenn ña, wallaahu samiun alim. Kon nu bokk war a xam ne ka tànnoon ñii ca kaw seen mbindeef ci jamono moo dem ba mu neex ko mu tànn yonent Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbindeef ci jamono. Moom Yàlla moomee moo demaat ba mu soob ko mu tànn Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbindeef ci jamonoom ak i saxaabaam ak i doomam. Ñooñee nag ca la Yàlla boole Serigne Moussa Ka Xaadimul Xaadim. Looloo neex Yàlla, nanu neex nu bokk ca, nan la muy neexee nii rek dañ koy sopp moom Cheikh Moussa Ka, di ko fàttaliku ca la mu daan jëf ak la mu daa wax, nooy ca la mu ca àttan, ndax moom wenn meloom képp ku am ndimbalal suñu Borom ba takkoo ca dana la womat ba su ëllëgee nga àgg fa ñoom. Kon Sëriñ Moussa Ka sàqam nit ñi, teraanga yi mag ñi, yërmande gone yi. Sëriñ Moussa Ka sàqam nit ñi, teraanga yi mag ñi, yërmande gone yi. Jëmm ju tedd jooju nga xaye li mu doon ci sëriñ bi lépp da koo jaay jënde ko taalibe bi, di ko liggéeyal ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Bokk ak Sëriñ Tuubaa mel na maam, bokk ak maam Alaaji Maalik mel na maam, ku fi baax ku nekk nga bokk ak Sëriñ Moussa Ka lépp. Jàng alxuraan teel koo wattu, jàng mbooleem téere xam-xam diine lislaam ba jeexal ko, tarbiya wu Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Boobu koy liggéeyal mu fas ci ne bu Sëriñ Tuubaa xamee nu ma tudd naa faatu. Keroog ba muy kër kër yi di liggéey ba Sëriñ Tuubaa ne ko Moussa defal ndànk, dana dal ci suuf. Sëriñ Tuubaa ko jot, waaye fa la naroon a jaare faatu, ndax loola façon borom. Waaye loolu lépp di ay ngërëm, di ay garaat yu bari yoo xam ne danañ ci ñëw tuuti ci kanam. Loolu lépp da koo jaay jënde ko ak taalibe bi, mu laxasaayu di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ko takk, di ko kañ, di ko taarixal ci guddi yi ak ci bëccëg. Kon ci sàqam nit ñi lañ bëgg a liggéey wax waxtaane teraanga yi mag ñi, yërmande gone yi. 1890, am ñu ne 1891 la gane addina ci ama yësasin bi gàdda gi amee 1310 at, ñi ne ay sasin ak 11 at, ci dëkk bi ñuy wax Ndilli gi. Ndilli gi nag soriw fi lool, ndax diggante ak Mbàkke Bawal ñii ne nañ 3 kilomètre la, ñu ne déedéet, matu ko, ñaar ak genn wàll la. Mi ngi tudd Serigne Ousmane Ka, ñu di ko wax sëñ Ngañ Awa, doomi Ibrahima Ka, ñu di ko wax Ibra Buyo, Ibra Penda Buyo, di doomi Ousmane Ka, ñu di ko wax Demba Roqi, di doomi Daouda Ka, sëtu sëñ Maxtaar Gayda Ka. Daouda Ka moomu, sëñ Maxtaar Gayda Ka moo jur maamam, moo jur baayam. Te sëñ Maxtaar Gayda Ka moomu moo jur soxna Xadi Ka, ñu jox ko maam Ibrahima Awa Ñang, taw maam ma xaram, mu am fa maam Asta Mbàkke, ñu jox ko maam Demba Roqi, mu am fa soxna Sekk Demba, ñu jox ko, ñu yóbbu ko Teeween, mu am fa Serigne Mor Saaw. Maam Xadi Ka dem kër maam Balla Aysa, Fa maam soxna Faati Balla mooy ndey soxna Ja Ture la sëñ Tuubaa njëkk a dëkkoo, mu taawloo ci soxna Faati Ja. Moo tax sëñ Moussa Ka naa noo bokk mel na maam ci wàllu Kànka, ci wàllu yaayam foofa man Moussa Ka. Suñ maam Sëriñ Kànka bu dégg yaaram mu tudd Muxtaar Gay la ka mooy maamam. Maam Aram Mbàkke moo dem Mbayeen Asta ca Jolof foofu soxna Mbay am ci ma hëpp soxna Mbay, mu jur soxna Asta Mbàkke, mu jur soxna Afsa Sekk, mu jur Sëriñ Moussa Ka. Ba tey maam Aram moo jur Seynabu Mbàkke, Tafsir ma Sekk ja fab ko am ci Ahmadou Sekk Seynabu ak Mariama Sekk Seynabu. Ahmadou Sekk Seynabu mooy bàyyi soxna Afsatu Sekk mi ndeyi Sëriñ Moussa Ka. Mariama Sekk Seynabu itam maa ngi Ibra Kanni Mbàkke di doomi Ibrahima Awa Ñang, moom maam Aram fab ko am ci soxna Kanni Mbàkke, ñu jox ko Sëriñ Mor Jaara magi mag. Maam fa soxna Faati Kanni ak soxna Aminta Kanni Mbàkke. Kon kii mooy Sëriñ Moussa Ka. Kon kii ku ko xamul ba naan pël bu doon sàmm la taseeg Sëñ Tuubaa sànni yet waat i nag ya dem toppi Sëñ Tuubaa. Ku wax loolu da ngaa xamul kenn mooy Cheikh Moussa Ka. Cheikh Moussa ak Sëñ Tuubaa mel na maam ñoo ko bokk, kenn nit lañ, duñ ñaar. Ku wax loolu da ngaa xamul kan mooy Sëñ Moussa Ka. Fii la juddoo ci Bawol, di mbokkam mboolem ñu baax ñëpp, di mbokkum Serigne Touba, di taalibeem bu lakk ngërëmam, di mbokkam El Hadji Malick Sy, di mbokkam Maam Demba Bunna Si ak mboolem njabootu Maam Demba Bunna Si, di mbokkam Serigne Bousso bi. Ni juddoom bi mel nag ci rafet ne la jikko ja mel, te jikko mooy li am solo. Ni judduum Serigne Moussa Ka rafete ne la jikko ja rafet, waaye na la xam-xam ba rafete, léppam dafa sell, jëmm ja dafa sell, set wecc di leer. Serigne Moussa Ka jëmm la joo xam ne dafa jeex tàkk ci Yàlla, jeex tàkk ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jeex tàkk ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar jàmm. Te suñ demee ba ca kanam, mag ñi mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa jeex ci Yàlla ci saayir ak jeex ci Yàlla ci baatin, danañ ko leeral. Waaye mu xam Yàlla lool moom Sëriñ Moussa Ka, te di ko xamle nag, ndax bala nga xamle dara danga koy xam, daa xam Yàlla door koy xamle. Xam Serigne Touba di ko xamle, xam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te di ko xamle. Kii mooy Serigne Moussa Ka, borom liimaan, borom lislaam, borom lihsaan, murid saadix ba, ki làq ngërëmal Yàlla, ki làq ngërëmal yoon Yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki làq ngërëmal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki làq diine lislaam. Kii la lislaam teral addina, teral ko àllaaxira. Kii mooy Serigne Moussa Ka. Waa kay, jàmm jot na, jërëjëf. Kii mooy Serigne Moussa Ka, sunu jàmbaar ju tedd ji. Sëñ Moussa Ka bàyyi moo ko dalal alquran bi matee dal alquran bi Yàlla suñu borom di sëñ ngañ avocat. Ci fukki atam ak yaar wattu na alquran, mu tàmbali ko jàngal xam-xam. Gannaaw ko bàyyi yebal ko jaamal ci Alaaji Abdu Siise jaamal. Ba tey bàyyam yebal na ko Njaay Njaay ci daara Sëriñ Maxtaar Njaay. Dem na guy géwél jàng dafa 1905, mu dem Jolof fekk fa sangam bu tedd ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jàmm jox ko boppam. Ba mu amee am at da ko sëriñ bi digal mu dem Mirina Silli kër sëriñ Mamar Xari Silli, am fa ab diir, am lu ko fa sëñ Tuubaa doon jàngaloo waat, mu dolli xam-xamam. Delluwaat Jolof fekk fa sëriñ bi, fekk sëriñ Tuubaa jàll sañ ci këram bi ñuy wax Daaru Xuddoos ca Jolof. Foofee nag la ko sëriñ bi joxe ndigal muy jàngale. Sëñ Tuubaa seet na xam ne kii mën na alxuraan, mën na xam-xam, mu sampal ko daara nag, jox ko ndigal nag mu yar taalibe yi di tàmbali di jàngale. Kon foofa la tàmbalee di jàngale Jolof, boole ko ay doomi kilifa mu dee leen jàngal. Ku mel ne sëñ Mourou Xabaan Mbàkke, moom la ko sëñ Tuubaa njëkk a jox ca Jolof, mu yor ko di ko jàngal. Sëñ Mourou Xabaan doomi sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak sëriñ Moussa Alima Gueye. Sëñ Moussa Alima ci secrétaire sëñ Tuubaa yi la bokkoon, bindkat yi, te sëñ Moussa la ko sëñ Tuubaa joxoon mu di ko jàngal ak ñeneen ba ci le sasin 1912 sëriñ bi ñëw Njaaréem. Xam nga ne 1912 di le sasin ci weeru tam xarit, 23 fan di bésu gaawu, dëppoo ak 13 fan ci weeru janvier Lañ jëlee Sëñ Tuubaa njëriñ booba la wax bayitam yu siiw yooyu raamu masiri ilaa ñu benn daal tasi law yaay noon sirra maa fii sayri maa raamu fa sawru mawtun ala man nafsu waasan waan walee ibqaawun wa ikraam. Boobu mi ngi ànd ak Serigne Moussa Ka. Ba Sëñ Tuubaa ñëw njëriñ, ña ànd ak Serigne Touba, Sëñ Moussa Ka ci la bokk. Sëñ Tuubaa ne yéen a ngi sàkku sama kër njëriñ, waaye yéen ñi koy sàkku su ngeen xamoon lam leen di jural du ngeen ko sàkku, ndax yéen dee lay doon ci yéen ak lor, te man nag fi laay des te tedd nga laa fiy dese. Kon mu xëy fa desam gaawu yendu mel cës gi fanaan si lu mel kër fari kawe, xëy fa diggante yendu si gàdd ba loolu kon dafa julee timis diggante Daaru Manaan ak Touba, fanaan si Daaru Alimul Xabiir mooy ndaam kër Sëñ Daam Abdourahmane, jullee fa suba, bàyyi fa njaboot ga, xëye fa yendu lulo kër Modou Sow seex, julli fa tisbaar ak takkusaan, konte fa fanaani njaareem. Loolu lépp Seex Moussa Ka mi ngi ànd ak jàmbaaram ji tamit. Ba mu demee ñu yóbbu ko ci kër commandant ba, mu am ko 10 weer ak yet, weer yet demoon sax ci kër gu mag di 4 fan ci weeru gàmmu di bisu jibéer, Sëñ Tuubaa sañ ci kër gu mag tudde ko Boqatul Mubaarak. Foofee nag la nekk ànd ak njaboot. Sëñ Moussa Ka bi mu sañcee, bi Sëñ Tuubaa sañcee kër gu mag tudde ko Boqatul Mubaaraka ci njaareem, ci la sëñ Moussa nag Sëñ Tuubaa wëlbatiwaat ab liggéeyam jëme ko ci bind alxuraan ak bind xasida ak jàng ci daara kaamil, ndax booba am na xam-xam moom sëñ Moussa Ka, mën na alxuraan, am na taalibe, rafet na bind, rafet na jikko, di mbokkam ñu baax ñëpp. Mu féetewoo bind alxuraan ak xasida ci biir liggéey boobu nag mu koy liggéeyloo di mbind nag, ci la sëñ Moussa Ka tàmbalee nag di def ay bëy di takk Serigne Touba, waaye jëme ko ci sëriñ bi te di ko tër nag ci arab. Kon niñ ko waxee, arab la Sëñ Touba jëkk daan way sëñ Moussa Ka, waaye njaareem la Sëñ Touba la sëñ Moussa Ka tàmbalee way Sëñ Touba njaareem, tàmbale di ko def arab. Xasida gam ci jëkk a def di xasida bu yéeme. Sëñ Moussa wax waa daara kaamil ne leen sama xasida gii de ku fexe ba Sëñ Touba jot ci danaa la jox mbubbum baraaya. Ku la xam ne rëy yërëy baraaya la sëñ Moussa daan sol. Am ca mel mag ña mag bu ko ne kon ne man danaa ko fexe ba sëriñ bi jot. Dal di jël xasida ak Sëriñ Tuubaa sëñ Moussa Ka googee, yor na ko diir bu yàgg, mën nga fexe moom mag moomee ba gis sëriñ bi. Ba benn bés Sëriñ Tuubaa yombaleel leen boppam, mag moom yi ñëw ba jege sëriñ bi, jàkkaarloog moom, ngàbb kayit bi di ko jàllale ci ay loxoom. Sëñ Tuubaa ne bëgg bu mu bëgg mbind tax na booba saa ngàbb kayit xaw dana la laaj li nga yor moom. Bi mu séenee mu yor kayit bi, Sëñ Tuubaa ne ko jox ma xirtaas woowu nga yor, xirtaas woowu nga yor jox ma ko. Mu daal di ko koy jox, mu di ko wëlbati di xool di jàng di ko yor tuuti, daal ne ana ku ko def nag ci fere yi, lii kan moo ko def ci fere yi? Mu ne ko xanaa Moussa. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa Moussa Ousmane, ndax meneen Moussa ka dafaa nekkoon doomi baayam, moo jur Fatika, moo yoroon yaay Soxna Fall. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko demal waxaale ma ko, wool ma Moussa Ousmane. Nee na mu daw woo sëñ Moussa dikk, ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Sëñ Moussa ñëw ba jub Sëriñ Tuubaa daal ne groupe ñaari bëti woom yi sukk. Sëriñ bi ne ko topp sil, mu topp siwaat tuuti toogaat. Sëñ Tuubaa ne ko yaa doon bindoon xirtaas bi, yaa ko doon bind? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ko xër sànni ko ko. Mu ne ko ko xër ne ko doo baa nga dem liggéeyi te bàyyi li ngay wax te jóg fi nga koy waxee. Sëñ Moussa jóg dellu ca daara ja. Ba mu demee ba tegaat ca ab diir, tàngoor ba dellu siwaat ci sëñ Moussa Ka. Mu melaat ne ku amee jël daal di taalif ak geneen xasida boo xaye muusu gam jëkkoon a taalif. Nee na boobu xasida nag moom moo ko yóbbul boppam, yónniwu ko kenn, dem ba demal boppam ba Ci biir kër gi ba ci xam ne wenn sàkketu seng jaar digganteem ak Serigne Touba, mu daal di xaañ ci baatam rek, fu baatam jot moom sëñ Moussa di jàng xasida rek. Nee na diir bu néew rek sëñ Touba daal di fëgg seng bi, ne ko xanaa kooku du Moussa? Mu ne ko axa kay. Mu ne ko noonu naa la bàyyi li ngay wax te jóg foofu fii nga koy waxee te dem liggéey. Moussa ka noonu naa la bàyyi li ngay wax te jóg foofu nga koy wax te dem liggéey. Sëñ Moussa demaat yoonu ñetteel wa, mu defaat geneen xasida goo xay mu sutaat bu njëkk ga sut goog ñaareel bi googi, mu dellu siwaat yoraat ko ba boppam, ñëwati ba jegeeg Serigne Touba nga xay genn keesa genn wenn sàkketu seng jaar seen diggante, mu daal di yëkkati boppam di jàng xasida gi ca kaw, jàng yëkkati kàddoom ca kaw. Ne sëñ Touba dellu fëggaat seng mu ñëw, mu ne xanaa kooku du Moussa? Ne ko ah kay. Xanaa waxuma la woon ne la nga bàyyi loolu yi ngay wax te jóg foofu yi nga koy waxe te dem liggéey yi. Foofu nag sëñ Moussa tontu na fa Sëriñ Touba. Sëñ Touba, sëñ Moussa ne ko waxoon na ma ko kay, dégg naa ko itam. Sëriñ bi ne ko ana lu la ko teree def nag, lu la ko teree bàyyi nag? Mu ne ko du ma la bàyyee tagg mukk li fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma la bàyyee tagg mukk li fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma la bàyyee tagg mukk li fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dal di ne wërëñ di dem. Sëñ bi dem, ndekete waxi sëñ Moussa jam na Sëriñ Tuubaa, def na ko tàngoor. Laata sëñ Tuubaa, sëñ Moussa yi àgg ca daara ja, sëñ Tuubaa daal di koy wooluwaat. Mu daal di woolu sëñ Moussa Ka mu ñëw. Bi mu ñëwee, sëñ Moussa Ka daal di koy, sëñ Tuubaa laajaat sëñ Moussa li mu wax. Mu ne ko dama la bàyyee tagg mukk di fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ne ko Moussa, xanaa dag may làmbatu nag? Mu ne ko bu baax Mbàkke, dama lay làmbatu te bëgg laa daj, dama lay làmbatu te bëgg laa daj. Sëñ Tuubaa yuutu ñaari waggi sëñ Moussa Ka, xëcc ko ba mu ñëw, mu taf ko ci ab dënnam ba jàllale la ñaari loxoom ci gannaaw sëñ Moussa Ka. Foofu nag la ko tëye diir bu néew, dëbës ko ci boppam, ne ko ndax Moussa des na leen dimbali, ndax moos Moussa des na leen dimbali, ndax moos Moussa des na leen dimbali, waaye ca kanam lay doon. Moussa jaloore gannaaw borom lañ koy wax, jaloore gannaaw borom lañ koy wax, waaye su boobaa nan ko woyofal ba njaboot bi mën koo xam.
Ñu may ñu ak dégloo.
Moo tax lépp ci wari sëñ Moussa Ka mu def ko muy wolof, waaye booy seet ne arab la gën a magee sax, ndax ci wolof, ndax ci arab la jëkke woon. Mu dëppoo waxam ji mu wax ne li muy li tax mu di wolof li gaa yi jàngul ne man na maa way ci arab lu dëngul. Àddaan su ngeen déglu woon tey jii lu laa biire gaa yu baax yanaa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax, ku rëy bay damoo néegum ndeyam maa baayam bu baax, lu sax day damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax, te moo fi wolof boo xam ne yaaram yëpp am ci. Kon waaye loolu lépp teewul mu am ñoo xam ne sawaruñu ci waxi wolof. Ba tey am na ñoo xam ne sawaruñu ci waxi wolof ba noppi te day wolof. Lii sama doom ji doon jàng léegi ne wolof yi nañ jooy wolof, wax na dëgg, nañ jooy la wolof. Di wolof nga xam boo jàngoon téere arab yi dañ la koy firil wolof, te yow ni mu laa yër wolof, buñ dee jàng rek naan ah loolu de wolofal la rek. Waaye wolof li sëñ Moussa de bokku ci, ndax moom day li xasida yi Sëriñ Tuubaa di def ci nit su jàllee xasida yi sëñ Moussa rek ko mën a def ci nit. Wala fële sëñ Moussa li xasida yi Sëriñ Tuubaa di def ci doomu aadama su jàllee wala fële sëñ Moussa rek ko mën a def ci nit, tàggale la ak sa sago. Loolu day wolof yi Sëriñ Moussa rek moo ko man, waaye yeneen wax mënu ko. Kon wolof yi war nañoo bàyyi di jéem a xeeb ay wolof ba duñ ko mën a jëriñ. Lu mu rëy rëy du ñu ko jàpp mooy xam-xamu dara, waaye dañoo seetluwul ne xam-xam moom boo xasee wér làmmiñ wu ko mën a waxati liy fula rek moo di fexe ba xam am xam-xam ba. Waaye dégg koy jàng xas rek wolof rek nga dal ne ah xanaa du wolofal, yow seetluwoo sax xam-xam ba cay bale ni mu amee njëriñ. Am na njëriñal doomu aadama lool. Sëñ Daam Abdourahmane Lo Sëñ Moussa Ka da koo mas a gane ji, da koo mas a siyaare ji. Ba ñu nuyoo ba noppi, sëñ Daam ne ko: "Moussa." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne: "Ah, xasida goo mujj a def ci sëriñ bi?" Mu ne ko: "Xasida gu ñuy wax mënatumaa jekki te nekku may jooy, sëriñ bi ci àddina yàgg may juuy, googu day la mujj a def." Sëñ Daam ne ko: "Demal fële defar xasida goo xam ne dafay tolloog li say at te ñëw." Sëñ Moussa daal di dem ba fee beru fa, daal di fay def xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci: "Ngala Moussa, bul fàtte waaja fa Tuubaa, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngala bul fàtte Sayxu Bamba ci dunya, bu la fàddoo saxal ci lam santaane." Ma ngay wax ci biir xasida ga naan: "Bamba, yow waa yaay jéego waaju la bay ren, bu la góobee këram nga duñ xaaraani. Jërëjëf Sayxu Bamba, yaa mat a àndal, ku la xam dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba, yaa jar di xëy di gont ba dem ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lu mu santaane, yaa jëfal Mustafa la xaw su yàttaan noonu, yaa di xayrul xadimi fi diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla te ci gërëm loo ngeen ji yonent, wallaahi yow yaay waane." Muy 40 bayit. Bu mu ñëwee nag ne ko sëñ Ndaam Abdourahmane, sëñ Ndaam yéemu ca lool, ne ko: "Moussa, xamoo ne Sëñ Tuubaa day defu ci nit di waxu ci nit? Ku mu def ci yow la ngay def lépp du yow mooma, waaye day fekk faaw loolee war a bokk ci ay jëfam. Ku mu waxu ci yow itam, la ngay wax lépp du yow mooma, waaye day fekk faaw loolee dafay bokk ci ay waxam." Daal ne ko: "Yow nag, yow Moussa, Sëriñ Tuubaa dafa waxu ci yow, dafa wax ci yow. Kon li ngay wax lépp waxi Sëriñ Tuubaa da koo jaaree ci yow. Man ñii di Abdourahmane dafa defu ci man, lu ma def rek ci jëfam la bokk." Ku seetlu waxi sëñ Moussa Ka ni muy def ci nit, gannaaw boo xas nay sëñ bi wéyee ni ma ko waxoon, amul lenn lu ko man. Nga xam ne ko moo waxi sëñ Daam Abdourahmane jooju. Téere yi wolof, sëñ Moussa Ka ay téeréem li ci nekk ci xeet yi luy jëriñ doomu aadama, kenn mënu koo xamal ku ko xamul. Waaye ku mel ne man mii day mën na cee xam moom lu bari, ndax man day li ma xam ci taarix ak li ma xam ci histoire Sëriñ Tuubaa ba ñu bari di ko yéem, ku ne xam ne ne sëñ Moussa Ka, ndax 3 at yi ma am ak suñ daara kër sëñ Mor Mbaye Cissé, ak 3 weer ak 3 fan ma nekk ak moom, yor léppam, mu di ma jàngaloo ci wolofal yi ay xasida, may jàng. Maa ngi ci fàttaliku ñaari yoon yoo xaye bu ci nekk damay jàng ci wolofalam yi ba yàgg mu daanu, tàngoor ñëwal ko mu daanu. Benn bi dafa daanu jooy ni ma: "Mbay Ngiraan, bàkkaar boo ma sam Yàlla jéggal na la ko. Mbay Ngiraan, bàkkaar boo ma sam Yàlla jéggal na la ko," di ko baamtu. Benn bi mu ne ma: "Mbay Ngiraan, tey ma may la jabar. Mbay Ngiraan, tey ma may la jabar." Moo tax saa su ne ma ne gars yi, man lu nekk ma jafe ba mu des soxna. Bu ma nee soxna li des ci guddi gi ma am soxna, man na ma am sax 10 soxna léegi li des ci guddi gi. Loolee mu bëggoon a def wax ma ko moo tax. Te sëñ Moussa waxoon na ne ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi, di yokk gëm yi faf di ubbi xel yi. Waaw, loolu lu ko gën ci nit. Ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi, di yokk gëm yi faf di ubbi xel yi. Wolof dañ daa wax daal xaayaan balaa neex nga dégg séréer. Waa kay, jërëjëf sax. Xaayaan balaa neex nga dégg séréer. Kon yaakaar naa ne ay wolof buñ ko waxee ci wolof moo gën ci moom ñuy làkk tubaab wala ñuy jàng arab wala ñuy jàng leneen, ndax faaw ñu tekki ko ci ay wolof. Tubaab yi sax soo demee ci seen bureau yu mag yooyu, bu ñuy waxtaan kenn ku ne day am luñ la solal ci say nopp, loo xaye wax ji ñuy wax da koy soppi mu dégg li nga nàmp, ndax ci nga koy gën a dégg. Daan ngeen may tuut, waaw leen tuuba, yéen de amu leen morom, yéen amu leen morom. Waaye sëñ Moussa Ka njëriñal mboolem xeetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi mu liggéeyal sëriñ mag bi, xañ bi ñëpp xaj nañ ci.
Ñu may ñaan dégloo foofu yéen ñi ñu.
Xañ bi ñëpp xaj nañ ci. Sëñ Mën Njaay, Baye Mën Njaay, ab jàngkat la woon ci kër sëñ Bassirou Mbacké, daa ànd ak ñi aw daam daana ci ànd.
Ñoo ngi ñaan mbooloo mi àddiyee diglu li muy wax ci Moussa dafa neex lool, wolof lay wax. Ñu ngi leen ñaan àddiyee diglu ndax Sëriñ Moussa dane li ngeen di wolof moo teema def ko arab yu rëy te Bambay wolof su bépp yaaram ba gétti ko.
Su yawmal qiyaama ba arab ko rey waxam danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab bi dem cërëb wolof ak boobu yaaram ak wax yi yëpp a yem mu jur ngir Rasulullaahi baatin ba sa xorom. Dañoo bëgg addee ji ngeen def ko muy addee alal, addee wax ji ñoo ngi ko ñaan ngeen indi ko muy xaalis. Képp ku fekk fi Baye Mbaye Ngiraan jox ko addee Cheikh Moussa Ka, yàlla nekk ordonnance yi nga war a génne ci àdduna. Barki Cheikhul Khadim, ñoo ngi ñaan soxna yëpp addee dugg. Baye Mbaye, bismillah.
Waaw, addiya jéglu de baax na lool. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan njàmmee di mool bay xuus ci géej gi Bamba di wane yoon ba gaa yi jàlle ko, ndax ku mënul ndox te taxaw fa Bamba lee bakke ñëw jàlle la fab sa yan ba. Moo tax taalif na ci gépp fànn, gépp wàll buy jëriñ taalif, buy jëriñ rek sëñ Moussa Ka taalif na jëmale, taalif nay taalif yu jëme ci suñ rafetal nu ñuy rafetalee diine lislaam. Boo demee ca xas nag wayu màggal yi nga xam ne daf caa dajale fukki weer yeeg yaar, seeni ngëneel ak bisi ngëneel yi ci làmb ñoom ñëpp kenn xamul nañ toll. Bi sëñ Tuubaa nekkee njaareem nga xaye sëñ Moussa diirab loolu lépp njaareem la ko wax sax. Ba bi sëñ Tuubaa joxee ndigal mboolem kilifa yi nekkoon njaareem ñëpp, sëñ Tuubaa da leen a joxoon ndigal ñu dem wuti ay barab yi liggéeyukaay liggéey ca te di leen junj nag penku njaareem. Fekk na sëñ Moussa Ka moom mu gënoon a bari jaxasoo lool ak na njaareem sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke. Ba sëñ Ahmadou Ndumbe yóbbu woon na ko mbaam ko na fa toolam yooya, am na fa yaari at di ñëw Touba, di ñëw njaareem di fekk si sëñ Touba di delluwaat ca tool ya, ndax boobu sëñ Touba da leen a digal ñoom ñëpp ñu am ay tool dem liggéey. Sëñ Mënd Ndumbe door ko yóbbu ci daaraam bi tudd Mbënd mooy man na daal di doxal dongo yi fa nekkoon ak soxnaam sa fa nekkoon tudd soxna Khoudia Mbay. Tool yi nekk ca atem Sëriñ Saate ma Jëng Silla bàyyi Sëriñ Mamour Silla moo ko jox ci atam Hëlsasin muy 1919. Mu jàng mu jëkk faa liggéey ci atam Hëlsasin muy 1920. At moom la sëñ Tuubaa digle jumaa yi, digle Màggal ak Tuubaa muy Hëlsasin. Mu def fa ñaari daara moom sëñ Moussa Ka, daara tarbiya ak daara xam-xam. Ñaari daara yooyu dafa def, daara xam-xam ak daara tarbiya. Daara tarbiya ji mu tudde ko Daaru Saxaada, daara xam-xam ja mu tudde ko Daaru Ibaada. Ñaari daara yooyu sëñ Moussa Ka yor leen foofa. Foofee nag da dikkilee ba lu ne fekk ko fa. Jërëjëf sàkku la. Foofee la dikkilee ba lu ne fekk ko fa, ku ne fekk ko fa. Gannaaw ga dem na dëkk bu ñuy wax Ngonaan, ñu ngi ci wetu ngi gis ak Touba Fall. Gannaaw ga la dem Ndiliki fa bàyyim dëkkoon, foofa la gënee addina. Dem na fa ngin gi new def fa ay daara, ñuy liggéey ji tool yi Ndengleer ak tool yi ba Samba Dior, ñu yëpp di ay barab yi yarukaay ay taalibeem. Mu boole ko di fa tagg Xaadimu Rasuul fu mu toll, fu mu masa toll ma ngi tagg Serigne Touba. Ba Serigne Fallilou Mbacke mas na koo bind bataaxel di ko tuddee Moussa Ka Xaadimul Xaadim. Xaadimul Xaadim bi sëñ Fallu moo ko tuddee. Sëñ Fallu ko tuddee Xaadimul Xaadim, moo ma ko tudd woon te tudd sama doom. Su ma demoon kenn du fi way xar baaxam, amaana koy wax te xamul maam ma aram. Ku sant Mbàkke ñëpp koo way yaaram, sàkkaa ku sant Moussa wàllu yaayam. Alaaji Mbàkke Moussa may na jaayam noonu na ma yàllaa la ko may ak baayam. Ba ma ko jàngalee ni ko waa gaawaan la ma ko wax borom ba yem ya saawaan saawaan nee na ma yaay u jóobatu samaani am ko ne mooy meetutul awaani. Cheikh Modou Diaw baxaa ko wax Cheikh Mbacke, moo tax ma sant waa Bousso rek Mbacke. Buur yàlla bés ni yónni yónneen buy waxi lu du ci làmmiñu ña muy woo laa waxe lay waxe soo ko gëmul jàngal wa maa arsalnaa ba ca lisaani xaw mi mokkal naa cey jooju waay. Kooku mooy kenn. Cheikh Moussa Ka mooy kenn, muy Xaadimal Xaadim. Sëñ Fallu moo ko tudde. Mboolem bëxru yu waykat yi daan way yëpp sëñ Moussa Ka way na ci, te way na yeneen bëxru yoo xam ne siiwuloon waykat yu jëkk ya daa ca way, te waykat yu mujj it wayuñu ca, du arab du wolof, lépp mu def ko ay tagg di wane sëriñ bi ak di wane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xamle yàlla fu mu toll te xam ko lool. Gannaaw ba dem na njaareem, ba mu demee mu wàcc kër sëriñ Mor Bay Siise, bisab gaawu la fa wàcc, di benn fan ci weeru koor am wax sa sin 1956. Booba maa ngi am 16 at. Keroog ba sëñ Moussa Ka ñëw booba ci suñu daara njaareem, 16 at laa am. Booba sawar naa lool, bokkut ak léegi.
Sëñ Moussa, sëñ Mor boole maak moom, ma am cawarte lool. Soxna Diop Diagne, turandoom bi may nuyu fii sànq, soxna de yow maa ngi lay laaj, soxnam sëñ Moussa Ka bi mu tuddee soxna Diop Diagne, ma ko maam Thierno Ibra Fati joxoon, indi woon na ko njaarim. Ma ne ko yow de gis naa laa gis lool, ana sëñ Gaawaan? Mu ne ma ñëw na. Ma ne ko wax nga dëgg. Kon am na fa njaareem 3 at ak 3 weer ak 3 fan te sunu daara kër sëñ Mor Mbaye Cissé. Am na bés daa génn ne day dem dëkk ba, fekk mag ñi nekk ci buntu daara ji, mu daal di àgg suuf moom sëñ Moussa. Magu daara jëpp wër ko, muy waxtaan ci sëñ Tuubaa. Suy waxtaan nag, waxtaanam moo dàq fa ay wolofal bi, ndax jëmm ji ni mu bindoo ak misaal yi muy misaal ak ni mu amee xolam, day misaal di tàllal loxo yi def nii fu ne mu jëm ko. Waaw, fees dell ne day xëy doxantu dem dëkk ba. Waaye pare noddu tisbaar, wallaay asi ba ñuy noddu tisbaar fa la nu fekk jant bi nekk ci suñu kaw, muy waxtaan ci sëñ Tuubaa rek, jëmatul fenn, kenn kenn randuwul. Keroog bi ñëwee, am na mbindam mu muy génne ci téere yi di ko wan sëñ Mor Mbaye Cissé, moo xam mbindum Tuubaa, sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa di xool, sëñ Mor di xool mbindam sëñ Tuubaa bi ba mu yàgg, sëñ Mor ne sëñ Moussa Ka: man de mbind mi am na lu ma wax, loolu maa fekk. Mu ne ko, sëñ Moussa Ka ne ko lu mu la wax? Mu ne ko mbind mi nee na ma sa tawat jii da nga ci wér ba am 7 at yoo xam ne dara du la jot. Sëñ Moussa Ka ne ko man de malakul mawti laa gisee Tuubaa, ma daw ñëw njëriñ gi nga xam ne wel yu màggat la ngir làqatu fa, man ma faatu ba noppi nga naan. Mu ne ko ah déedéet, tawat ji de da nga ci wér, xaw ma jan tawat de, waaye jii de da nga ci wér, da ngaa amaat 7 at yoo xam ne dara du la jot. Booba lay taalif xas ak jumaay Tuubaa. Ba muy ñëw njaarim mi ngi toll ci fa muy wax naan malaaka yaa nga naan ko siiri siiri yaa ka ba laay doxal nu reer yi doxal ilal masari deqil deqil yaay gaal gi jëm saam roo yi ñëw nañ jàllal. Mu tontu leen naa bala maa dem bayti roogu ñu roboon Makka maramul bayti bisa keroog la Yàlla def première, deuxième ba troisième ñu bokk lumière na yetti xeet yi dugg yetti wago yi ma doog a jóg a deqi ndax ma yóbbu bokk yi kuñ ma sorob te Makkatal Mukarrama dugal première ba sóoru doy na ma bu ma sa aj si Makka mbaa nga yéena dugal ca deuxième ba mu wekki nii naa wii naa bu ma saam jumaa ci yéen mbaa jàkke ne tabi troisième mu booleeg Makka. Tey Cheikh Moussa boobu mi ngi taalif xasida googu, xasida bu gudd la, mu ngi ko tàmbalee sëñ Fallou, waaye taarix jumaay Tuubaa, waaye lépp luy jumaa andi na ko ci ilimaan, sart ya lépp, bàyyiwul dara daal, bawul dara far, bawul dara, xasida googu bawul dara. Kon 3 at ak 3 weer ak 3 fan la am njaareem, dellu si waat Tuubaa ci kër Alaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke moom Xaadimu Rasuul. Fanaan si Tuubaa timis li fi njëkk a julli, muy guddi dibéer di 9 fan ci weeru Tabaski, bët set di bisu Tabaski, mu julli ji fa gannaaw Sëriñ Fallu Mbàkke. Waaye